Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre sur Zarak Vision, mbokk yi ñi ngi amaan mbégte am kontaante bu baax di jàkkaarloowaat ak yéen. Mbokk yi, tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Grand Médine, ñëw seet si waat ki nga xam ne moom mooy Ndigal. Wax naa leen ko, mu war a jàkkaarloo ak Abou Ndiassé numéro 2 bu Diamaguène. Seedo Production tëgg ko ànd ci ak Zarak Vision, moo tax saa su ne ñuy liggéey ak yéen ci combat bi. Seeti nañ Abou Ndiassé, tey ñu ñëwaat jël si waat Ndigal encore. Ginnaaw bi ñu leen invité ñu def benn face à face bu am solo. Ndigal dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokki ami internet yi koy suivre, ñu door a ñëw ci waxtaan bi. Ndigal, maa lay nuyu.
Waaw, bisimilah inna waani yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Fallou, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay, di la wax masa coono quoi, yoon bi métti na si yow xëy na. Waaw, di bëggaat waa Grand Médine yëpp. Waaw, di bëggaat fi ma toll nii mi boppu coor, ah, di bëggee boo yëpp, xam nga, ñoom Medoune gars yi, ñoom coon, xam nga, ñoom gars yi Baye Fall yi fi nekk yëpp, xam nga seen fay quoi, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Ba ma woowee ba tey ñu ngi taaxeeru affaire bi di la xaar. Waaw, di leen bëggee bu baax a baax waa Wuteng, xam nga, Banlieue 13, boppu coor, xam nga, waa One Direction bi, xam nga, waa VIP, mbaar bi si kaw, mbaar bi si suuf yëpp, étoile France, xam nga. Waaw, mooy loolu, barke Sëñ Bamba, xam nga, di nuyu ñëpp daal, waaw.
Jaajëf. Macha Allah, Ndigal, loolu am na solo nuyoo bi. Nga jëm ci combat boo xam ne combat bu am solo la, comme ni ma ko waxee keroog, sa diggante ak Ndiassé 2. Combat bi ngeen xas-xas loo yéen ñaar, est-ce que xam ngeen ne àdduna ñu ngi leen di xaar arène nationale?
Waaw, noonu la demee di waa du nuyu, maa ngi jégalu waat parce que.
Nuyoo bi nag, wuy ma, wuy ma, wuy ma, boo bëggee wuy ma, waa defal nànk, defal nànk ñu waxtaan. Gis nga nuyoo bi da ngay wax ba pare, après moom may la nga nuyoo. Mais boo bëggee di wax di nuyoo moom émission bi du yegg. Voilà, ayca da ngay waxtaan ba pare après.
Benn nuyoo quoi.
Mais bu ñu waxtaanee ba pare après nga nuyoo ñooñu.
Ndiassé damaa xam ne kooku du dossier quoi, ay dossier dañu ko classé yóbbu ko, waaw.
Mais yow moom nga am nga naan du dossier.
Waaw, dossier dañu ko classé, kooku xaar jamono day bàyyi ba jamono neex ñu doog a tontu dossier.
Est-ce que classé bi léegi nga ko war a classé?
Non, bañ ko classé du léegi, parce que sëñ Fallou Mbaxe bañ ko classé yàgg na quoi.
Mais lu tax sa diggante ak Abou Ndiassé nga bëgg a féete woo ne non dama koy classé, da nga jàpp ne yaa ko doole wala da nga jàpp ne yaa ko mën?
Non, mu ne maa ko ëpp doole maa ngi nax sama bopp, bu ne maa ngi mën maa ko mën maa ngi nax sama bopp. Lamb la rek, 50-50 la. Damay ñaan suñu borom jour boobu suñu borom suturaal ma, mais man ndam si kawam quoi. Parce que lamb la quoi, lamb la ñuy def, moom day lamb si ñëw, ñun ñuy lamb si dem. Waaw, amaana na ñu dañuy ñaan yàlla suñu borom suñu carrière moom mu bañ ko téye quoi, ñu daan ko jëli bu rëy ba seeti ay moro magam si lamb wala ñu seet ñu ko raw si lamb quoi, ñu loolu la ñuy opté quoi.
Mais est-ce que xam ne moom lamb ji lu mu ko jaral?
Moom lamb ji bu ko jaralee benn jaral na ma 10 000, bu ko jaralee 100 francs jaral na ma 20 000. Waaw, parce que loolu laa gëm quoi. Parce que man lamb ji daa am fu ma ko teg. Waaw, tegu ma ko si lenn lu dul entraînement, barke sëñ Fallou Mbacké, ànd si ak sama kosu maap sa ak sama kosu américain.
Mais moom dafa jàpp ne moo la ëpp doole de.
Waaw, mais loolu jour bi lañuy comprendre. Waaw, jour bi lañuy comprendre parce que tey àdduna moo demee noonu. Waaw, dañ naan ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo la mën a wax ni ngay dalee, parce que moom dalal la mu yëpp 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 doole la may lay ñoddi fépp. Waaw, ñoo ngi koy xaar ba jour yi ñu xool buñ fi simbee ko ba dongali dañ xam ne ku liggéey ku liggéeyul.
Nee na moo la ëpp doole, moo la dàq bëre, lu mu daj ci coona coach sam yi teg ko ko yow dajoo ko.
Waaw, amaana na moom lu ko coach yi teg la gis quoi, man ni sama coach teg man xam naa ko, gis naa ko, te maa si daj coono yi metti, barke sëñ Fallou Mbacké. Lamb ji musuma daj coono comme combat bi nii, combat yi ma jot yëpp musuma bi laa gën a daj coono ko lamb yi ma bëre yëpp. Voilà, damay ñaanal jour bi suñu borom suturaal ma bu baax a baax a baax, may man ndam si kawam quoi, waaw.
Mais lu tax nga koy wax ñi ngay ñaanal damay ñëw ba sa koñ, da nga dugg ci këram wala moom dafa dugg sa kër?
Waaw, mais kii kooku ñeme fi dugg, grand bi lañ wax de, fii benn porte la de.
Non, maanaam dafa dugg ci sa ay sëriñ wala yow da nga dugg ci ay sëriñam?
Non, loolu dañ ciy def code. Waaw, amaana loolu dañ ciy def code quoi.
Code bi doo ko décoté.
Dañ ciy def code, lu ma ko jot a mosal moom sib na te moom bàyyi na si xel quoi. Waaw, ba commencé mooy loolu noonu.
Mais est-ce que du bataille rek nga naan ko dugg naa sa koñ?
Man du ma bataille, man instant yii nii Fallou interview bi sax boo bëggoon foofu laa koy defee koñam.
Non, loolu moom mënul nekk.
Barki Mame Diarra Bousso, nee naa la gaan ñun ginax la dañuy bëri pax. Waaw.
Biir jàmm gën.
Barki sëñ Fallou Mbacké, biir jàmm gën lu ma neex laa fay def.
Jàmm gën Bousra yaa fa nekk de. Bousrel yi.
Waaw, buserel yi ñoom xam nga rek amaana ñoom ay buserel lañ. Dañ leen koy nangul quoi, parce que buserel bi jàmbaar la, Baye Fall la. Waaw, di ko nuyu.
Buserel yu ndaw yi nga am de.
Ah, buserel yu ndaw yi, kii du buserel, kii du buserel, du dërëm, kii dañ koy ñaan.
Bi nee na boo njëkk woon ci moom doo dal jëlee.
Waaw, noonu la demee, amaana damaa njëkkeewul si moom kon, te incha Allah rabi si moom laa njëkkee waat nii. Ah, parce que ma la sama waaje 2-1 la foofu quoi. Amaana nag moom mii ma la sama waaje nii mooy faj sama naqar yëpp incha Allah.
Nee na Bousrel bële wan na ko ni mu ko daanee woon. Ni la daanee woon noonu foofu lay jaaraat.
Waaw, amaana nag kooku jàmbaar la, jàmbaar la moo waral mu bëreeg man daan ma. Man jàmbaar mooy bëreeg man di ma daan. Waaw, man xooluma adversaire bu nooy. Ndiassé dama la bëgg a wax ne man bu ma doon xool adversaire bu nooy du ma la wax tim.
Adversaire yi ma doon wan ay rendi jéggi la, mais barki alxuraani karim mi ba ma bëree ba pare ma taxaw defaraat sama carrière. Su ma naree jël leneen lu oyof si làmb, ma tegg sama ngeem dem liggéey téer. Mais dama ko gis mu xam ne ma xam ne kii jàmbaar la. Te ndeysaan dañ naan la boo bëggee doon champion da ngay daan ñu fi këpp ñu fi ñëpp bàyyi.
Waaw.
Te moom ñëpp dañ ko fee bàyyi. Moo tax ma jël ko. Te incha allah jour yi dinaa ko wane lu tax ma jël ko.
Ok. Mais moom nee na Siteu moo koy indi Abou Ndiassé. Est-ce que Grand Médine punkal yi nañ la indi yow?
Waaw, man coo jubul, man am naa caat piol bi. Ah, am naa
Piol bi booy génnewul foofu lu neex de.
Waaw, dëgg la, génnewu fa lu neex, mais teel ko gën a teel ko gën a bëgg.
Ana champion yi nekk fii?
Am naa fi caat piol bi, am naa fi bégaay. Xam nga, am naa fi ay champion yu mag fi mel ni Étoile Jolof, ñu koy encouragé si défaite bu mu jugee quoi. Xam nga, ku si mel ni Tafa Mara ñu koy félicité.
Est-ce que ñooñu nekk sa ginnaaw ak moom yalmin bi nekk ci ginnaawam benn la?
Waaye yalmin bi yalmin la quoi. Ñu dañuy ñaan Yàlla doon yalmin.
Non, yalmin bi moo téye coowu làmb ji de. Waaw, mais moo tax ma ne la mu nekk ci ginnaawam ak ñooñu nekk sa ginnaaw, est-ce que benn la?
Waaw, mais Modou Lo roi des arènes ku ko am doo tiit.
Mais Modou moom du ñëw booy.
Waaw, Modou du ñëw, mais ay xelam ak xalaatam lañ bëgg quoi. Parce que ñun Grand Médine lañ dëkk, dañ bëgg mu ñuy jàppale, ñu teg loxo bu baax a baax a baax.
Mais yalmin bi dar Ndiassé 2 fu mu jëm mu topp ko. Loolu day am lu muy def de.
Waaw, mais barki alxuraanu karim loolu def si man dara. Dafa may def fula ak fayda, jom ak fula, parce que yalmin bi indi na mbër ma daan ko. Indi na mbër ma daan ko. Barki borom daaru mu conseillé mbër bi indi ko ba si mooy loolu ma téye mbër bi daan ko.
Ok.
Taxaw romb leen wax leen lu ñu dégg. Kon amaana ne bu ko indiwaatee day buum day dolli si mooy ba rek.
Boobu la ñuy séntu waale sax, boobu la ñuy séntu.
Bilaay walaay.
Laa ilaa yalmin bu mag.
Waaye yalmin bu mag bi kooku nee naa la Baye Fall la.
Moom ngeen di séntu.
Day xaar.
Ah
Baye Fall la quoi kooku. Dañ koy ñaanal jàmm rek. Di ko ñaanal jàmm. Di ko ñaanal combat bu mu jëm yàlla may ko si ndam. Waaw, di ko ñaanal jàmm.
non booy bul jéem a teg galas quoi di jënd firi.
Man ndigal laa tudd.
Non, waaw, ndigal nga tur mais ay jënd firi combat boobu sa yoon newu ci.
Ndigal laa tudd. Waaw, mais combat ma siram ma sira da doon bëre may tax sama daal fii di daw ba jàmm gën.
Yaa ma gën a géeje waay la. Ngay ñaanal ay Siteu. Non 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 non, instant yaa jàmm gën la waxal ci loolu.
Waaw, mais déggoo ma ne dañaa la sira boobu sax man la sama waay sama bët si moom laa ko teg, mais am naa droit ñaanal ko ndam.
Mais yow Siteu amul ak yow affaire, géeje waay la amal affaire.
Man amal naa moom affaire. Bëgg mu am ndam quoi.
Wala yow géeje waay dañ la def loo métti yow.
Non, géej waay am ma kenn xaar ma yàlla foofu.
Mais Siteu ñoom lay bëreel rek.
Waaw, yàlla na ko yàlla may ndam. Siteu yàlla na ko yàlla may ndam. Incha allah.
Siteu Balla Gaye, Siteu sa mën na daan Balla Gaye.
Yàlla na ko yàlla may ndam rek incha allah rabbi. Man instant sama bopp laa tal quoi, mais yàlla na ko yàlla.
Waaw, mais yaa ñaanal Siteu moo tax ñu dugg foofu.
Waaw, moo tax ma ne yàlla na ko yàlla may ndam, mais man sama bopp laa tal instant yi.
Mais Siteu Balla Gaye dama lay laaj ñoom ñaar ñu wure ci bëre.
Ñu war a si bëre.
Waaw.
Waaw, na ko jox cër rek Siteu bu ko bëggee daan na ko jox cër rek. Da ko jox cër, xam ne Balla moo ko jël si làmb quoi. Waaw, xam ne lu si Balla newul si benn mbër. Waaw, loolu rek laa koy conseillé foofu quoi, na ko jox cër.
Est-ce que ñi mu bëreeg ñee loolu lañ koy xaar mu bëre koog Balla Gaye 2?
Ah, na gëm boppam rek, na gëm boppam ñëw dëggal boppam, xam ne moom bu gëmee boppam dëggal boppam, ku dul Balla Gaye mën na ko daan si gëm boppam moom quoi, ku dul Balla Gaye.
Mais Balla Gaye ni muy bëree, est-ce que bu Siteu taxawee dina ko jaaxal?
Balla Gaye nu muy bëre bu Siteu taxee dina ko jaaxal.
Waaw.
Waaw, mais peut être Balla rëpp mébam boobu noonu. Gëm ma ne mën na ko def Siteu parce que Siteu ñoom ñaar ñoo tolloo si relance lépp, parce que mébam boobu noonu Balla ñu ko def ñëpp mënuñ si relance. Boo mébé ñoo dañuy sëgg ànd jëyaloo ak moom, Balla def leen lu leen def. Amaana ne Boy Niang rek combat moom Boy Niang bu ko seetaanee rek jarul muy conseil, jarul ko du ko conseil si làmb.
Ok.
Mais ma sama mbër sama làmb laa tal instant yi quoi.
Mais yow mbëri mag yooyu am nga ci idole koo xam ne yaa ngi gis ni kii li muy bëree neex na ma wala kii li muy bëree gis naa ci sam bopp?
Man mbër yu mag yooyu noonu amuma ci idole, ñaari idole laam si làmb.
Muy kan ak kan?
Boo nee Bécaye benn na caari piol bi jeex na.
Ok.
Ñoom ñaar rek caari piol dama ko ñee si entraînement, dama ko idoloo si entraînement bu mu ëpp trop trop. Kon Grand Médine dëkk bii ñu nekk ñun nii gars yi ñu war a teg loxo mbër yi.
Ndeysaan
Bu ñu xeeb benn mbër, mbër yëpp ay mbër lañ. Tey mbër bu fi ngemboo di génn di dem barki alxuraan drapeau dëkk bi lay yóbbu.
ndeysaan
Te ñun drapeau dëkk bi rek moo ñu sonal, barki alxuraan karim rouge blanc bi loolu rek moo ñu sonal.
ndeysaan ndeysaan
Nekkuñu si ñàkk fayda, nekkuñu si dara. Waaw, suñu yaay ak suñu papa yi dañoo sonn si ñun, xam nga ñu doon dund lu metti ñu dind ko. Ñun ndaw yi nekk Grand Médine ñoo war a dindi loolu.
ndeysaan ndeysaan.
Waaw, mi lu metti loolu noonu. Ñu ci gars yi ñëw jàpp bu baax suñu grand frère yi nekk fii, suñu mel suñu grand Saaren ñoom Mbaye Jéggi, xam nga ñoom Tiyaan Diallo, xam nga Tiyaan Diallo day jàpp suñu mbir, ñoom Diouf Faña kooku day jàpp suñu mbir, ñoom grand Amath Thiam, xam nga ñu woo kaw maa ni nekk si kaw ni si ñëw jàpp bu baax, ñoom Mor Gueye gars yi ni si ñëw jàpp bu baax a baax. Waaw, xam ne ñun Grand Médine lañ am, amuñu lu mën a rëy Grand Médine.
Soxla nañ ndam de.
Waaw, soxla nañ lu ëpp ndam. Bilaa wala soxla nañ lu ëpp ndam parce que dëgg bi moo ko ñor.
Mais li ma jaaxal Ndiassé 2 dafa soxla booy boobu deux défaites la teg.
Waaw, mais mu xam nga deux defet la teg la, man ma teg la benn defet nga jàpp ne ku gën a soxla. Xam nga ku ko mos mosaat ko.
Ñaar ak benn du booy.
Non, ku ko mos mosaat ko, kooku ku ko mosaatee mën na maîtriser. Mais ku ko mos benn yoon xam lu si nekk di dund muy wéet, ngay dem si nit ñu lay mooy loolu noonu, ñu lay uñaare, yow nga gis loolu muy metti ngay sadik loo sa bopp. Xam nga ku ko mos mosaat ko ak ku ko mos benn yoon bokkul. Waaw,
Combat bi ñu ngi ciy xaar jaaga am Jóob joxal Njaay sam.
Seeku ma ak moom xeex, dama koy wax boobu ba léegi muy nekk si line bi.
Nee na foo jaar xeex nag.
Waaw, man seeku ma ak moom xeex, kooku du ma taxaw moom di xeex moom, nee na moom ëpp doole, ma koy jàpp daan ko.
Soo bëggee bëre mu bëgg xeex far force nag.
Man bëgguma xeex, damay bëre incha allah si kàttanu borom bi.
Bu la ko mayul.
Dama ko koy imposer, kii amul lu ma koy moom bu mu def dara. Moom imposer, moom nañoo jéem lu nekk si moom.
Yow yaay diris.
Lu koy kosam sant na ko ñoo jéem, mais ay kosom moom ñoo ngi koy xool, ñoo may xool, buur na yàlla gëmloowuñ ko ñëw ndabal xeex ak ndigal. Xalaatuñ loolu. Barki sëñ Bamba bilaay walaay di nuyu suñ petit, suñ grand frère bi na si ñëw jàpp petit bunduxu seen ami sis na si ñëw jàpp bu baax a baax. Xam nga di ko wax open press bi la 4 la, na si ñëw jàpp bu baax. Ñun moom lañ bëgg gis ko suñu ginnaaw, dañoo bëgg ñun di ko gis suñu ginnaaw. Ñu ko gisee suñu ginnaaw duñu ragal dara. Na si ñëw jàpp bu baax ak Baye Paul suñu grand frère, xam nga. Waaw, na si ñëw jàpp bu baax a baax. Waroon na ko teewee mais xëy na dafa génn quoi, woo naa ko mu ne moo ngi ñëw mais dafa génn. DG Grand Médine kooku suñu lépp la bilaay.
Macha allah am naa mbégte ak kontaan ci yow de.
Waaw, noonu la demee, moo fi la ëppee bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, waaw, di woo tamit suñu benn papa bu ñuy ñaanal ku si mel, waaw, di woo suñu benn papa bu ñuy ñaanal ku si mel Moussa Diouf Séri Bouya, xam nga, waaw, kooku borom baax la.
Waaw, mun ngaa woote nag, wooteel.
Bouya dañuy dem këram di lekk lu fa nekk lañ fay def, wuraa dañuy lekk ba mooy loolu, duñu xoolee bët boobu, di ko ñaanal jàmm, xam nga, Baye Mohamed bu ndaw, xam nga, di ñaanal suñu benn papa tamit Siri Baye Fall, waaw, dum borom Géejawaay, noonu la demee, ñoo lay bëggee bu baax, xam nga, di ñaanal suñu benn grand frère Sidi Buuba def si kot, xam nga, Buuba Baye, noonu la demee, yow suñu grand nga, yow jàppoo ñu ndox làmb barki alxuraan yi.
Mais booy ban dum nga wax booy?
Waaw, ñu ñaanal Buuba def si Buuba def si kot, ñoo lay ñaanal bu baax.
Booy dum saal nga wax. Booy wax ma loolu yow booy dum saal nga wax.
Waaw, di ñaanal Fallou Baye waay gaan, di ñaanal xam nga suñu benn grand, xam nga, Aba borom Géejawaay, xam nga, ñu lay bëggee bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal bu baax a baax, di ñaanal dof noonu la demee, borom Guinée, borom fépp, ñoo lay bëggee bu baax a baax si làmb ji barki alxuraani karim.
Booy da nga ñàng.
Di woo waa Jurbel nag si làmb ji bu baax a baax, waa Fuuta Wolande, maa leen di bëggee bu baax a baax a baax, xam nga, di wax na nga jox gars yi ñu tàqeerlu si affaire yi quoi, parce que ñoom ñu ciy jàpp bu baax a baax.
Waaw mais gars yi waa Diamaguène nee na du leen may dërëm, loolu la ñu wax de. Waa Diamaguène nee na du ngeen am dërëm nag bu jëm seeraas ngeen rafet dee ñaaw dee.
Non, waa jàmm gën dañuy xaar. Dañoo soxla de. Ki sëñ Bamba dañoo soxla. Boobu ba léegi gaan ñu ngi fii gaan di nekk si benn business gaan ba léegi. Bëree ñoo la gën a soxla fii yaa tout am na lépp. Grand Médine am na lépp.
Suréel yu ndaw yi ñoo fa ne de.
Fii nag déggoo ma la, fii ay dëmm ñoo fi nekk. Ay yëxut, ay ceddo rek. Ñun jëfinu ceddo rek la ñuy dund ñun. Ñun faale wuñu dara ñun. Ñun dara safuñu. Ñoo leen gën a bon aller ak retour. Gars yi dañuy yoole si suuf rek, kaw gi ñun ñoo ko moom.
Ñoom nee nañ kaw gi ñoom moom suuf bi
Arène nationale bi laa cat ba cat ñun ñoo ko moom. Waa jàmm gën yebuñu. Wax bee fi nekk nii rek. Ñun xamante nañ de dañuy génn fépp. Kii nañu ko nekkal si suuf rek. Kaw gi dañuy xaar, dañuy baare fépp.
nee nañ ba rëbi ay dossier am yooyu.
Kenn duñ téye. Dëggoo lu ma la xanaa. Ñun kii sax duñ téye. Yalmin bi sax duñ téye. Waxuma laa ñeneen ak ñeneen. Ñu dañoo war a opter roi des arènes fii Grand Médine. Ñun xoolal wàllu si ñu fenn, ñun fii lañ am. Suñu ngunu ginaar bi ñu ñuy xeebal yi ñoom moom lañ am ñun. Moom la ñuy tiitaroo ñun fu ñu dem gongo la ñuy wax. Duñ ko mosoo cuub barki salaatul faatiha ñun. Ñun mooy loolu. Ñu daa ñoo xam ne ay référence la su ñu dañuy jël référence su ñun Grand Médine. Sama baat si kaw.
Mais ñoom nee nañ yéen fi ngeen jóge di rot see foofu.
Dëggoo lu ma la wax, am na ñoo xam bu ñu dundee mille Grand Médine la. Am na ñoo xam bu ñu dawee mille Grand Médine la fii. Am na ñoo xam bu ñu bàyyee jàng Grand Médine la. Am na ñoo xam ne tey jii bu ñu liggéeyul Grand Médine la. Fii dëggoo ma la am na lépp.
Grand Médine yaa tout.
Yaa tout. Ñun booy
Fan lañ mën a xaar Grand Médine jour si le 8?
le huit.
Waaw.
Laa le huit teg fa jeexal la. Dañoo teg jeexal. Ñu dañoo sonn. Dañoo sonn waaye gaan. Ñu dañoo sonn de boobu ba léegi ñu ngi fi laan bi gaan di rampe di rampe. Dañoo sonn. Booy du ñu tee barki sëñ Bamba.
Slogan bu bees.
Le huit bu jàllee ñëwaatal maa la ko wax fii. Comment bu yàggee bu defee 10 minutes laa la wax kii ma bàyyi ko. Kii maa am ñoo fowandoo ñoo nekk bokkoon benn atelier ñuy liggéey. Barki sëñ Bamba Mbacke. Kii duñ téye barki Seydina Muhammad keneen ku dul kii duñ téye ñu dañoo soxla Grand Médine gars ñoo soxla.
Fallou da Grand Médine
Gaay yi dugguñu ci géew bi de, yow yaay dugg de.
non Grand Médine gars yi waa beneen yeneen secteur yi daa am lu ñuy yabee, ñun ñuy yabee.
Muy lan?
Ñoom tonor xam nga tey boo demee Grand Yoff dañ naan benn baari baari, xam nga kooku làmb la, kooku dañ koy ñaanal jàmm quoi, suñu naataangoo la, suñu xarit la, suñu lépp la. Nga dem jàmm gën dañ naan benn Liss Ndiago, xam nga, nga dem Parcelle ñu ne benn Anaconda wala benn kii Bekaay wala benn Petit Lo, mais Grand Médine amuñu guñ loolu tonor bu tolloog ñooñu si làmb. Mais dañ bëgg autorité yi ñoo jàpp si, bu ñu jàppee rek am ñooñu quoi. Grand Médine am na lépp, billaay walaay, suñu Grand frère Modou Sall, gis nañ ñu muy taxawee, dañuy inscrire Sall, ñu jàppale bu baax a baax. Ku si mel ni Mame Diarra Sall, ñu ngi koy woo si combat bu baax, moom da ciy jàpp côté yëpp, da ciy jàpp. Xoolal lu mu mën ak lu mu mën lépp da ko ciy def. Xam nga suñu grand yëpp ñoo leen woo ñu ñëw jàpp si, ñëw jàppale Grand Médine bi. Ñun Grand Médine rek moo ñu ñor. Bu ñu nekkuloon Grand Médine amuñu temps boobu.
Te bu ñuy jàppalee rek arène nationale bi dañ koy tëj.
Barke alxuraani karim, barke yonent bi.
Grand Médine bu mbooloo génn arène nationale bi dañ koy tëj cat ba cat, dañ koy courir nii.
Waaw, ni ñu ñëw jàppale quoi, barke alxuraani karim. Ñun Grand Médine lañ am, amuñu lu gën a rëy fii nii. Ngunu ginaar bi gars yi ñu xeebee ni Fallou gaan fi nga toog nii, xam nga yow yaa ngi fi toog sax, mais sa fit baa ngi naan tëf tëf nii, yaa ngi xool fii ak fii.
Tëf tëf pour lan?
Waaw, yaa ngi xool fi nekk, mais jàmm rek ngay am.
Waaw, man lu jógewul ci Yàlla xupu ma de.
Waaw, loolu dëgg la, mais jàmm rek ngay am fii, ndigal nga fi seet si.
Man jiwaalaa dëkk de.
Waaw, noonu la demee quoi. Di wax Grand Médine si ñëw jàpp, waa mafia bi quoi, ni bul xalaat bi sama gars yi, ku si mel ne suñu grand frère Mass, moom na si ñëw jàpp.
Bàcci xëri.
Xam nga Am Fall suñu grand frère la, Am Fall na si ñëw jàpp bu baax a baax a baax. Ñun Grand Médine lañ dëkk, nañu ñëw taxawu quoi, barke alxuraani karim. Di woo Grand Médine bi yëpp, ñëpp la ñuy woo.
Ayca,
Waaw, bilaay walaay, noonu la demee Fallou, bilaay.
macha Allah. Léegi woote bi doy na quoi.
Waaw, ba instant waaw, dabal ba ma gis ba ma xalaataat gars yi, parce que ñu si jàpp dafa bëri.
Xalaataat kay su ma xasee ba dagg damay wax.
Parce que yow yaa nañu bu ñu ñëwee nga woote ba doyal, mais waaw, mais instant yii nii waaw, di woowaat ñëpp rek, xam nga, di woowaat Grand Médine bi yëpp.
Wooteel moom laa la may nii yow instant bi yow yaay soit. Jeexal nga. Waaw,
Waaw, boo limee da ngay juum. Ah waaw, surtout waa PC bi, waa PC bi maa leen di ñaanal gaan, xam nga, xoolal nattu bi, nattu la rek.
jeex na. Fexeel ba bu may tëj bul ma dagg. Waaw.
Waaw, bu jeexee rek day jeex.
Macha Allah.
Waaw, du ñaanal suñu benn boy bu si ne naf, xam nga, naf suñu boy la, depuis ba mu tollee nii ba tey gaan lañ ko gëj a gis.
Oh waaw.
Nañu gars yi jàppale si loolu quoi. Te Yàlla xam na ne booy bi noonu joteel, ñoom ñaar ay longo lañ. Booy bi dugg na fa, dugaat fa, dugaat fa, ba génnaat bàyyi ko fa. Waaw, na ci gars yi jàppale bu baax. Suñu mel grand, suñu grand frère Baye moo sit, xam nga, kooku suñu lépp la. Kooku bu fa gisee doomu Grand Médine sax buy ñibbi day xeex moom ndax bañ mu ñëwaat fa. Woon na alxuraani karim. Ñoom jëlaale bu jàmm gën, jëlaale bu jàmm gën, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Xam nga, ñoom kii, ñoom Assane Mouma, waaw, sama lonko, sama xarit, xam nga, ku si mel ne Maguette Ndoye ñibbi si na, kooku maa ngi koy bëggee bu baax, moog Serigne Gueye. Xam nga, yu mel ne ñoom Jajeey, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Kooku ñooñu, xam nga rek, ñoo ñëpp samay lonko lañ.
Ñëpp rek yàlla Yàlla teg.
Waaw, di nuyu waa ñoom kii Noreyni, Ousmane Tine Noreyni, ñoom ñëpp gars yi, li leen ñaan Yàlla leen natt bi denc gaan.
Jaajëf.
Waaw, di ñaan ñu tëdd si labal hôpitaux yi, suñu borom, xam nga, suñu borom léegi booy saw, xam nga, booy saw suma xarit, sama pël bu xees bi, maa nga ma trop, mais ñoo ngi koy bëggee bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Ñoom Abdou Ndiaye, ñoom yaaw, xam nga, ñoom ñëpp maa leen di bëggee, ñooy fi, ñoom suñu nit lañ, suñu lépp lañ, ñu si ñëw jàpp daal. Di wax open press bi, ah, bëgg nga jàllale loolu le 4 février la.
Waaw. Le 4 février incha Allah.
Waaw, ma fiyaa bul xalaat ñoo res lépp, ñoo ne ma ñoom ñoo ñeneen ndigal jaru ngay indi dara.
Incha Allah.
Su mel ñoom Pa Baye, ñoom Zé, ñoom Babacar Sidi, xam nga, ñoom Pa Baye, ñoom ñëpp, ñoom Maxa Ndiaye, Bamba mooy nii, ñoom Habib Junior, xam nga, Bamba maa ngi koy bëggee bu baax. Baas bu ñëw dañ ko koy jox, ne ko sa baas fu ko neex la koy tax.
Ayca,
Baas yi nga gis Grand Médine yëpp moo ko fi longo, moo ko si tax.
noonu la demee.
Waaw, di ko bëggewaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ku ma lim rek fa xamal la xel bay fatu.
Jaajëf ndigal. Noonu la demee.
Waaw, noonu la demee Fallou.
Jaajëf.
Waaw.
Jaajëf, noonu la demee Jo.
Sega production, suñu promoteur bi Sega, waaw, ñu lay bëgge bu baax.
Waaw. Mais Diop Afia Couture.
Mais affaire dama bëgg affaire bi xoolal na def nii rek, na tolloo, bu mu incliné quoi, na tolloo rek, loolu rek lañ lay ñaan quoi, na tolloo. Gis nañ lépp nag, mais yow Baye Fall nga, moo tax taalibe Cheikh nga, dañ lay ñaanal jàmm rek, mais na lépp tolloo rek. Waaw, Diop Couture, ah, Diop avec Couture.
Diop Afia Couture, waaw. Keroog booy.
Waaw, noonu la demee. Korok sañ nga ñu lu rëy a rëy, barki Alxuraan, li lay ñaanal loxo bi wér, mais dañ bëgg Fallou nga koy beral loxo, li nga koy beralee loxo nag. Waaw, doo ko beralee loxo noonu rek yow. Ñun garaaw mën nañ muñ loolu.
Jaajëf ndigal. Jaajëf.
Jaajëfati waay Fallou.
Jaajëf, noonu la demee. Ñi ngi bëggee ñëpp di kontaanee ñëpp. Noonu la ñu leen ko waxee saa su ne rek, ñun ak ñoom ñoo ànd ci lépp. Parce que saa su ne ñu ko waxee, ñun ñoom la ñu mën a defal, parce que ñoom la ñu génération la. Kon saa su ne bu ñu toogee ak ñoom di waxtaan ak ñoom, nii lay demee. Ni mu ko waxee noonu la demee. Gars yi nekk ci kaso bi, ñu ngi leen di ñaanal chaque jour comme ni ñu koy defee ci sun ay vidéo, suñu borom caabi féete leen kanam. Parce que ni ñu leen ko waxee rek, foofu ku deful dara dugg na fa, tooñ nañ nit dugal ko fa, mu dugal ko fa. Am na ñoo xam ne dugg nañ fa ci erreur, kon dañ leen ñaanal suñu borom teggil leen nattu bi, génn leen. Ni mu ko waxee noonu la demee woon. Open press bi nga ne kañ la?
Le 4 février.
Le 4 février incha Allah rabbi, fii la koy defee, fii ci Grand Médine. Abou Ndiassé 2 moom it jàllale na open press am. Noonu la demee ak Sero production, waaye Diop Afia Couture incha Allah rabbi, incha Allah.
Ñoo la si woo bu wér nag open press.
Diop Afia Couture duñ ko fàtte, mu ngi Touba Sandaga. Waaw, moom moo ñu solal keroog ci plateau bi, moom it ndaanaan la, di xale, di liggéey liggéey bu am solo. Gis ngeen ñaw yu set yi muy ñaw, wax naa leen ko. Costume africain moom moo ci toog. Boo bëggee robe bu wàcc ba ci suuf moom moo ci toog. Yëre jigéen, yëre góor, lépp lay ñaw. Broderie simple. Mu ngi noonu Diop Afia Couture, borom Touba Sandaga. Ñu ngi lay bëggee bu baax sama waa ji, di am mbégte, di am kontaan ci yow. Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi.
Bëgg naa ci yow, kontaan naa la bu baax a baax. Jaajëf gaay.